Sama Paate, sama Paate, ay sama Paate, ci lingaari baay daa.
سيدنا محمد سيد الزادات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بعدما نحمد الله سبحانه وتعالى ونصلي على سيد خلق الله كلهم، نحييكم تحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، فيا جميع أهل قرية Ngomeen وحولها، نقدم إليكم كلمات الشكر وتهنئات مع الشوق من Serigne Cheikh Darou Gueye الخليفة Serigne Maboury Gueye، ومن جميع الزادات والزيدات الذين معه في هذه الجلسة، وفيها جميع أحفاد Serigne Maboury Gueye، فمنهم Serigne Mor Gueye الخليفة Serigne Dame Gueye، ومنهم Serigne Bassirou Gueye ابن Serigne Abdou Gueye، بجلسة Serigne Malick الحاج Malick Gueye الخليفة Serigne Abdoulaye Gueye، وجميع أسرة Serigne Maboury Gueye رجال الله الأكبر، وجميع أحباب Serigne Cheikh Darou Gueye وجميع جواره وجماعته من طلبائه. عردنا أو حضرنا نحن جميعا مع Serigne Cheikh Darou Gueye، وعندنا غايات الفرح والسرور في هذه المناسبة الدينية. لقد رديتكم Serigne Cheikh Darou Gueye بالعلاقة الجميلة التي عال بين القرية نجاجن وقرية Ngomeen، حتى سميتم هذه الليلة المباركة بالشيخ Maboury Gueye رجال الله الأكبر. أشكركم غاية الشكر على عملكم الجميلة، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لا يشكر الله، ومن لم يشكر قليلا لا يشكر كثيرا. أما بعد، فيا أهل Ngomeen وجميع الحاضرين والحاضرات، اسمعوني أبلغكم الوصية التي من Serigne Cheikh Darou Gueye الخليفة Serigne Maboury Gueye، كما قال الله سبحانه وتعالى: فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. وقال: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. أما بعد، قال: أوصيكم ونفسي تقوى الله وطاعته وعبادته وإخلاصه، كما قال تعالى: إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيم. وقال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ومن الوصية أوصى Serigne Cheikh Darou Gueye لجميع الوالدات، الوالد والوالدات، أن يربون أولادهم تربية الدين الإسلامية، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدبوا أولادكم على ثلاثة خصال: حب النبي وحب أهل بيته وقراءة القرآن. كما قال شيخنا شيخ القديم رضي الله تعالى عنه بالقرآن الكريم: كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من مولى به خير مطلب وفزنا به في كل دفع وفي جلب. لقد زار كنزا باقيا عزة لنا يقينا به المولى أسى كل ذي دب. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo, noo ngi nuyu ñëpp ci kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sunu sang bu tedd bu màgg bi toog ci sunu biir, di Cheikh Mouhamadou Kara Sylla ibnu Cheikh Diwane Sylla, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu guddal aw fanam lool, wéral ay cëram ci barke maamam Cheikh Mapaté Sylla. Ginnaaw bu ñu jullee, sante Yàlla, julli ci yonent bi, Alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di wax ne jàmmi Yàlla ji ak yërmande Yàlla mu koy mi ak barkeem yàlla na wàcc ci yéen mboolem jullit ñi ñëpp. Ginnaaw nuyoo yooyu ak cant yi, nu di leen yëgal ne yéen mboolem waa Ngomeen gépp ak li wër Ngomeen yépp, noo ngi yëkkati jëme ci yéen ay kaddu yoo xamee ne kaddooy sant la, waaye doon itam ndokkeel di ak cofeel goo xamee ne ànd na ca cant ga ak ndokkeel ga. Waaye yooyu yëpp nag mi ngi bàyyikoo ci sunu sëriñ bi, sunu kilifa gi di Cheikh Darou Gueye mi nga xamee ne moo nekk xalifaab Sëriñ Maboury Gueye tey ci fii ci àdduna. Waaye ñu ànd koog mbooleem sangu yu góor yi nga xamee ne ànd nañu ak Sëriñ Cheikh Darou Gueye ak sangu yu jigéen yi ñu àndal ñépp ak mbooleem ñi nga xamee ne ay dëkkandoom lañu ñépp, fa tabaarakallaahu, ak ki nga xam ne mooy sunu kilifa gi di Baye Dame Gueye, fa tabaarakallaahu, moo jiite yoon wi, ak ñi nga xamee ne ànd nañoo moom ci bile jataay. Mu ne waaye nag ci biir jataay bi nag nemmeeku nañu ci sëti Sëriñ Maboury Gueye yëpp, bokk na ca sët yooyee mi nga xamee ne moo nekkoon xalifa, moo nekk xalifa Abdoulaye Gueye, waaye ak rakkam ju baax ji sa sunu dëkk di Sëriñ Bassirou Gueye ak mboolem seen, waaye ak mbooleem famille Sëriñ Maboury bi yëpp. Sëriñ Maboury moomee nag doonoon góor Yàlla gu mag a mag a mag ci diine islam, doon góor Yàlla gu mag a mag ci mbooleem Sénégal, waaye mën nañu itam ci mbooleem adduna bi yëpp. Bokk na ci góor Yàlla yi nga xamee ne dañoo demoon ba yegg ci seen Borom subhanahu wa taala ba sës ci. Waaye ñu ànd ci mbooleem soppeey Sëriñ Cheikh Darou Gueye mii xalifa Sëriñ Maboury ak mbooleem ay dëkk ak mbooloom ay taalibe yi nga xamee ne ñoo ko topp tey jii. Wax naa ne ñun ñii ñëpp ñu ngi ànd ci mbooloo mi fekk jotaay bii. Teew nañu nag ñun ñëpp tey jii ànd ak Serigne Cheikh Darou Gueye mi nga xamee ne mooy xalifa Serigne Maboury Gueye. Waaye nekk na fi ñun, mu di leen xamal ne nee na fi ñun day dëgg-dëgg ngeen mbégte, dëgg-dëgg kontaante ngir jotaay bii. Waaye nag ci loolee nag cant googu ànd ak mbégte, ànd ak kontaante fi asi al munasaba ci lii nga xamee ne moo di xew-xew bi nga xamee ne xew na ci fii ci Touba Ngomeen, waaye mu doon xew-xewub diine. Waaye mi ngi leen di xamal ne moom Serigne Cheikh Darou Gueye de gërëm na leen bu baax a baax a baax ci alaaxa, te mooy relation bi nga xamee ne moo doon diggante Njaageen ak Ngomeen. Nee na ba tax na loolu nag ci la ñu jël bés bu rëy nii, bés bu toll nii, bés bu barkeele nii, ñu jël ko yëkkati ko tudde ko way juróom wu baax ba di Serigne Maboury Gueye Rijalullahil Kabir. Serigne Cheikh nee na askurum xaayata suk, maa ngi leen di sant dëgg-dëgg cant, cant goo xamee ne amul fenn fu mu yem, waaye am na fu mu tàmbalee, waaye yemul fenn nag. Mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen jëf ju rafet jii ngeen jëf, te moo jël seen bés bu màgg bii ngeen tudde ko way juróom wu tedd wa. Nee na noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne koo xamee ne doo sant nit ñi, nee na du sant Yàlla. Ku du sant nit ñi, nee na du sant Yàlla. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne koo xamee ne doo sant ci lu néew, nee na su bari woon itam doo sant. Moom nag ndokk bi muy sant ci lu néew di sant ci lu bari, moo tax mu yëkkati cant yu rëy a rëy rëy jëmee ko ci seen jëmm yu sell yi nga xamee ne yéen a jël bés bu toll nii ngeen tudde ko Serigne Maboury Gueye mi nga xamee ne mooy yaakaaram te mooy buntam ci Serigne Touba ak Serigne Soda. Kon ginnaaw loolu, yéen mboolem bokki Ngomeen ak mboolem lu wër Ngomeen ak mboolem ku fi teew doon góor ak ku fi teew doon jigéen, Maa ngi leen di ñaan ngeen may ma, ma jottali leen ay dénkaane yoo xamee ne sëñ Cheikh Darou Gueye moo ko yëkkati di ko dénkaane ngir le Yàlla wax ne na ngeen di fàttalee, ndax fàttalee kat am na njariñ. Waaye nee na nag fàttali gi mi ngi koy teg ci fa sakkir innama anta musakkir lasta alayhim bi musaytirin. Yow Muhammad, la Yàlla waxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko deel fàttalee, ndax fàttalee rek moo la war, waaye doonoo ki leen di jubal. Man Yàlla maay seet ku ko ne ku ma neex ma jubal ko. Sëriñ bi nee na foofu rek la teg fàttalee gi. Nee na mi ngi leen koy jottali, kon maa ngi leen koy fas yéene ma jottali leen ko. Sëriñ Cheikh Darou Gueye nee na maa ngi leen di dénk, te dénkaane bi maa ngi ci jiital sama bopp comme ni ko Sëriñ Basiiru waxee léegi. Waaye li ma leen di dénk mooy nan leen maase ci di ragal Yàlla, waaye di topp Yàlla, waaye nangoo jaamu Yàlla, waaye nangoo sellal. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala kan moo wax ni wa ma umiru illa li yabudu laa muxlisin, digaluma leen dara lu dul ni rek ngeen jaamu Yàlla te rafetal jaamu ga, ngeen di taxawal julli juróom, di joxe asaka, di woor weeru koor. Nee na dëgg-dëgg lii mooy diine ju juba jub, mooy diine ju leer nañ. Kon mi ngi leen di dénk loolu. Nee na Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ni na ngeen di jaamu borom bi leen néeg, ndaxte kat ala seet amoom min join mooy ki leen lexaloon ca ba ngeen xiifee, waaye mu wóolu leen, jox leen sécurité ci jamono bi ngeen xamee ne yéen a ngi ci jamonoy ragalte. Nee na kon na ngeen jaamu borom néeg bii te mooy baytillaahil haraam, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca ndénkaane ya, Serigne Cheikh Daaru nee na ñu mu jéggal mu baax, ma dénk itam mboolem way jur yu góor yi ak way jur yu jigéen yi ci ñu yaraat, gën a dollee yar ñi nga xamee ne ñoo di seeni njaboot, waaye ñoo di seeni doom. Ci lu ñu leen di yar, nañ leen yar yarub diine, nañ leen yar yarub lislaam. Ndax Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ni addibu awlaadakum, yar leen seen doom yile ci lan? Ala salaasati xasal, ci ñetti jikko yi. Ba ca jëkk mooy yar leen seen doom yi ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg Serigne Touba, bëgg mag ñu baax ñi nga xamee ne ñoo fi nekkoon wuutu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kuy yar sa doom kon na nga ko yar mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel ba, ngeen yar leen ñu bëgg ñooñ waa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waa kër yonent bi ak sahabaam yi, ngeen yar seen doom yi ñu bëgg leen. Waaye ñetteel ba, ngeen yar seen doom yi ci ñu nangoo jàng alxuraan, bëgg alxuraan te di ko durus ci jamono bu ne, ci waxtu wu ne. Moo tax Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar yi daal di wax ne ci wàllum alxuraan, mu ne ab téere la boo xamee ne moom alxuraan ci moom kat ci la ñuy yaakaare mboolem yërmande Yàlla. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan, ci moom rek la ñuy yaakaare yërmande Yàlla, ci barkeb alxuraan la ñuy yaakaare yërmande Yàlla. Te itam ci la ñuy yaakaar muccug àdduna ak muccug àllaaxira, ci barkeb alxuraan rek ci la ñu ko yaakaar. Sëriñ Tuubaa nee na am nañ yaakaar bu baax bàyyi ko ca kilifa ga di moom Yàlla subhaanahu wa taala, yiw wa baree baree ware woo xamee ne ñoo ngi koy sàkku te di ko jaaree ci alquranul karim. Nee na làq nañ, mucc nañ ci lépp loo xamee ne ay lor la ak i weejaange. Nee na mucc nañu ca loolee ngir lan? Barkeb alquran ak durus gi ñuy durus alquran te di ko settantal. Moo tax nag mujjoon na sax moom alquran doon ay ndàmb, doon ay magasin, doon ay trésor yoo xamee ne day des ba faw, doon teraanga ju màgg a màgg a màgg ñeel mboolem jullit ñi ñëpp. Mu ne kon am nañ wóolute bu baax a baax ci Yàlla sun borom ci ne nag dina nu fegal bépp lor boo xamee ne wala bépp xalaatu aji saay-saay wala koo xamee ne day loraate. Sëriñ Cheikh nee na nu dolee yar bu baax a baax ci gone yi, ndax jamono jii nu nekk jamono technologie la, ndax yiy jàllale ay wax ak i message bari na lool. Su ko defee nag bu nu góorgóorluwul ci gone yi ñuy xool ci internet bi ak Facebook yi ak WhatsApp yi, yooyu mën na leen a sànq ba ñu yàq seen diine, ba ñu génn ci diine te duñ ko yëg. Kon nañu yar gone yi bu baax a baax. Kenn ku nekk la nga am waye ci WhatsApp wala Facebook wala internet na doon loo xamee ne da lay dolli sa diine, day yokk sa taalibe, waaye bu mu doon mukk loo xamee ne day wàññi sa taalibe wala muy wàññi sa diine. Ndax alxuraan nee na li ngay dégg ci say nopp ak li ngay xool ci say bët ak li ci sa xol di fuglu, nee na Yàlla nee na bu ëllëg yawmal xiyaamee dinaa la audit ci yooyu, audit say nopp, audit say bët, Audit sa xol bi liñ ci doon xalaat. Ala kulli haal, Serigne Cheikh Darou nee na lii nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax ay Yàlla ay waxam du toxu benn yoon. Kon Serigne Cheikh nee na mi ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli xiwal ci barkeb yonent bi. Serigne Cheikh nee na duma dem nag te waxuma ci lii xew, te loolu mooy élection yi nga xamee ne mi ngi ñëw. Yéen ñi ne ci au pouvoir ak ñi ne ci opposant, Serigne Cheikh nee na kenn ku nekk kaddu réew mi ngay sàmm, mi ngay sàkku ngir moom ko, na nga ko sàkku ci fulla ak jom ak ngor ak gore. Waaye rek waay bu ko kenn sàkku ngir bëgg moom réew mi ci loo xamee ne dëppwut ak lislaam, dëppwut ak diine, dëppwut ak jom, dëppwut ak ngor. Nee na rek waay loolu kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te ngeen xam ne nag képp kuy sàkku njiit ba doon njiit, la wóor ne yor nga responsabilité bu rëy a rëy, ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo waxoon ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te kenn ku nekk la mu doon sàmm dinañu ko laaj boo ëllëgee yawmal xiyaam. Kon na ngeen doole góorgóorlu bu baax a baax ci lii ngeen bëgg a jiite. Ku ko mën di jiite itam, na nga yërëm nit ñi, amal réew mi njariñ, waaye nga amal askan wi itam la nga xamee ne ni moo di njariñ. Waaye bu fi toog mukk di fi toogaay sa toogaayu sa intérêt bopp kese, doon intérêt personnel, loolu rek waay bu ñu ca yeggee bu ko kenn def. Nee na mi ngi dénk itam ñi nga xamee ñooy citoyen yi di war a wote ji, kenn ku nekk wote bii bu ñëwee fa la ca lislaam tàmbalee, tàmbalee ca fa ca lislaam yem, yem fa ca. Rek waay bu leen kenn dugal ci kaar di leen saagaloo nit ñi, mbaa ñu di leen ko xasloo, mbaa ñu di leen wax loolu bon. Loolu amul benn njariñ, te lépp lu ci waay wax, moo xam lu mat di doon, bu ëllëg yawmal xiyaama dinañ ko tegaat ci sa kanam nga di ko xool. Kon nag nit ku nekk na am fayda ba bu nit ni moom bu mu tax muy xas ab jullit ni moom moroomam, wala muy saaga ab jullit, wala mu di ko toroxal, mbaa mu di ko def loo xamee ne naka sudul noonu la. Nee na loolu nun ñi nga xam ne ay citoyen la, dañoo war a dem wote ji. Kenn ku ne sañ nga nag ka nga faral nga dem woteel ko, ñibbi toog sa kër, jàpp sa njaambur. Waaye bu la kenn wax loo loo warta wax, wala ngay def mu di la def loo loo warta def. Ala kulli haal, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu na ñaare ngi nii, joxoñ na leen baaram ne suñu baaxee, nee na xeet wi yëpp baax, waaye suñu bonee, nee na xeet wi yëpp baax bon. Ñooñu mooy ñan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne silvaani min ummati iza saluha saluha naasa wa iza fasada fasadati naas. Ñu ne ko ñooña ñan la? Mu ne al umaraaw wal fuqahaa. Mu ne ñaare ngi nii de, saa yu ñu baaxee xeet wi yëpp danañu baax, waaye saa yu ñu bonee xeet wi yëpp danañu maas ci bon. Ñu ne ko ñooña ñan la? Mu ne al umara, njiit yi, wal fuqahaa, ak borom xam-xam yi. Saa yu ñu baaxee, njiita réew fu baaxee, ña nga xamee ne ñoom la jiite danañu baax, waaye njiita réew fu mu bone, borom xam-xam ya bon, mboolem population ba dootuñu baax, bon rek la ñuy man. Kon nag ñaar ñi am na responsabilité bu rëy rëy seen diggante ak seen borom. Kon ku Yàlla jiital, na nga xam ne kat lii lu Yàlla def la, nga yor ko na nga ko war a yore. Allahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa wa tanzi'u mulka man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadika xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla nee na nguur maa ko yore, maa koy yëkkati jox ko ku ma neex. Kon nag ku ko Yàlla jox, ku mu mën doon, nan ko ko yéene te ànd ak moom nu liggéey ngir réew mi jëm kanam. Serigne Cheikh Darou nee na lii laa leen di dénk, mënumaa dem mukk te dénkuma leen lii, ndax fii mu toog toogaay Serigne ma buri rek la fi tooge. Te sëñ ma buri doonoon na koo xamee ne ab jàngalekat la woon, ab yarkat la woon, ab yeetekat la woon, ku baax la woon, ku yiw la woon, ku nangoon a liggéey, ku bari xam-xam, ku am jom, ku bëgg bokkam, ku bëgg dëkkandoom, ku bëgg yonent ba, bëgg Rasulullaay, bëgg Seyxul Xadim, bëgg Serigne Sooda Mbàkke, Serigne Sooda Géey. Kon Serigne Cheikh nee na bu ma toogee fii dëgg-dëgg ngeen jël bés bu toll nii tuddee ko sama waajur wi, ala kulli haal, kon mënuma leen a ñàkk a jox kaddu yi nga xamante ne moom laa ëmboon ci sama xol. Mi ngi jéggulu ñëpp, mi ngi jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Comme la mu jëkke woon rek, loolu wax fa sakkir, damay fàttalee rek, innama anta musakkir, man sàttalee kat rek mooy li ma war, waaye nag lasta Ali bi musaytin, mënta tax nag kenn jub, waaye nag sañ naa wax lu baax, sañ naa digle lu baax, ku def alhamdulilahi rabbil alamin, ku deful itam nga xam ne itam da laa soob rek nga ñàkk koo def. Noo ngi jéggul ñëpp, balaa àq ñëpp, noo ngi gërëm itam mbooleem mbooloom ñi ñu fi fekk ak ñi nga xamee ne itam ñoo ànd ak Serigne Cheikh Darou Gueye mii. Serigne Cheikh Darou Gueye nag mat nañ ci seere ci moom, waaye matuñu ko ci, ndax tey di fii mu toog su ko neexoon fu ko neex mu dem dëkki fa, waaye bëgg bu mu bëgg njaagin ak njabootam gi ko fi ay magam bàyyil.
Ci la ngaari baay daam sama Paate, Sema Paate, ay Sema Paate, Silingari bayda.